Président Diomaye Faye, dem naa fekk ko mu toog, parce que lii xew ni moom mun na ko arrêter saa yu ko bëggee. Li tax defu ko nag, loolu c'est une autre question. Dem naa toog ne ko lii mun nga ko arrêter tey, parce que bu ma newoon président duñ ma waxee nii. Yow yaay président, saa suñ la tuddee nga joxe ndigal faj ko, ñëpp jóg ne Sonko la. Kon gëm naa ni ak fi ñu jaar yi ba egsi fii, war nañu bëggalante te di xoolante suñu bopp ci même bët. Ñiy jouer pour ne diw mooy ku baax, mooy ku yaru, mooy ku tey, kële mooy borom fitna bi. Ñun fitna moo ñu andi fii, su dee loolu mooy fitna. Damay laayante biir nag, ndax lii dama ko wax biir néeg, waxaat ko, waxaat ko, amul avancement. Ma dajale bureau politique bi, ñi ngi fii toog, wax leen li ma leen di wax, amul avancement. Moo tax ma wax ko fii tey. Ñun ñëpp nañu delloo suñu xel pendant qu'il est temps. Ñun ñëpp nañu dellu si ci li nga xam ne mooy essence suñu combat. Man ñi fi nekk ñëpp dama leen xoole sama bopp. Te bu ma newoon fi ma war a ne, am na xam ne ci réew mi du fi am, du fi am. Faut qu'on se dise les choses, parce que mënuñu nekk opposition pendant des années, lépp ñu yenn ko suñu ndodd. Tey ñu jël nguur, mu mel ni bi ñuy nekk opposition sax moo tane woon. Du yoon, du dëgg. Foofu laa toll nag, foofu laa yem nag, parce que du lépp la ñuy wax. Junju doy na boroom xel. Waxuma ko pour xarab Masamba wala pour xarab Mademba. Président Diomaye sama xarit la, sama rakk la. Fi mu toog yéene naa ko, billaahi Yàlla xam na ni yéene naa ko, Yàlla xam na ko. Te lor ñëw ma chaise am. Fii ci biir réew mi dafa am ñoo xam ne dañoo dogu waat sax ni Ousmane Sonko ne sera jamais président de la République. Fii ci biir réew mi am na. Ma wax leen ni man loolu terew maa nelaw, wallaahi terew maa nelaw, parce que bu ñuy door politique laa yàgg a wax sama émission bi may juddu, Yàlla bindul sama jëb yi président de la République. Waaye nañu rafetal mbir yi rek. Ñun Yàlla faluñu, peuple sénégalais faluñu pour ñuy seet lu neex société civile ak lu neex opposition. Faluñu ñu pour ñu juboole une poignée de personnes yoo xam ne lu yàqu ci réew mi ñoo ko yàq, ba pare ñëwaat toog am sañ-sañu tey gën a am dangar. Le Sénégal n'a pas de crise, n'a pas de problème. Sénégalais yaa ngi 18 millions de Sénégalais, ñiy yor seen làmmiñ di mbépp mbépp yépp matuñu 10 000, matuñu sax 1000. Le Sénégal n'a pas de problème. Démb 20 heures boo rombee fa ñu doon defee entendre ni doo fa gis ñetti nit, amuloon sax nit. Sénégal amul benn problème. Problème mu autorité la am, problème mu autorité la am. Et il faut qu'on prenne nos responsabilités par rapport à cette situation-là. Wa imma nan nu bàyyi ñu doxal, nañ ma bàyyi ma gouverner, nañ ma bàyyi ma gouverner ba xam ndax mbir bi dina demee nii. Loolu rek moo fi am. Kenn gënumaa yaru nag, kenn gënumaa tey, waaye injustice musuma koo nangu. Kon kenn ku ne ci ñun na xoolaat boppam. 50 ans au pouvoir, bu dee nii la ñuy doxalee, duñu def sax 2 semaines ci pouvoir. Lii duñu téye ci pouvoir bi. Teyit nañu dellu si ci parti bi, parce que parti bi dafa war a yéeg. Su ma nee parti bi, man maa jiite parti bi.
Parti bi waruñu koo exclure ci dara ci ni ñuy doxalee réew mi. Dañu war a am ay espace yoo xam ne premier ministre bi day ñëw toog, président de la République ñëw toog, lenn ci kàngam parti bi toog, nañ ko daan defee bi ñu nekkee opposition, ñu waxtaan ci orientation yi, waxtaan ci yenn décision yi. Parce que ñii di def yépp, seen première manœuvre, wax naa leen loolu la: yow yaay président de la République, yaa am tel pouvoir constitutionnel, couper la carrément soo moytul ak ton parti politique. Nañu dellu si nun dafa am nu ñu daan doxalee. Maa jiite parti bi, ñoom xam nañu dama daan woo ñëpp, léeg-léeg sax de manière informelle sama kër, ñu toog añandoo, waxtaan, jël les décisions. Nañu dellu si ci loolu. Dara warul ump parti bi, du ñëpp ci parti bi nag, mais lii kàngamu parti bi war nañu xam lan mooy politique diplomatique gu réew mi, lan mooy suñuy préoccupation sécuritaire, lan mooy lan, war nañ koo xam. Parce que sinon on fera ce que les autres faisaient et ça produira les mêmes résultats exactement. Ba tax dégg naa sax ci ñu bari ñu naan ñoom ñi nga xam ne jàpp nañ ni Sonko mooy seen problème, dégg naa ñu naan démission. Am na ñu doon manœuvrer ne comme dafa xaw a bëri principe, am na buñ ko poussé rek dina démissionner. Fenn laa demut. Du ma bouger centimètre, parce que dama ko wax léegi, dama am responsabilité ci li ñu yor. Dama désigner candidat, génn ànd ak moom campagne. La jiitu yëpp sax bàyyi naa ko, ñu weesu loolu, ñu soxlawaat assemblée, ma takkaat sama ndigg, def liste, jiital ko, ne Pastef laay demee, parce que ñu doon gëmloo ni ñoom ñoo tax ñu gañe, di dem di def ay manœuvre. Laa bëggoon woon ni yéen du ngeen lu toll ni tarfata ay ci li ñu Yàlla jox. Ma jël sama responsabilité, Yàlla may ñu lii mu ñu may. Kan moo ma ëppale ci lii ñu yor ni fii ba ñu xalaat ni man dinaa dem? Fenn laa demul. Waaw, ki nga xam ne nag moom la Yàlla jox pouvoir constitutionnel, muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bis bu toogee ba jàpp ni matatuma ko premier ministre, mu woo ma ne ma matatuma premier ministre, ma dellu Assemblée nationale, defaru, ñu continuer suñu liggéey. Waaye fenn laa demul, kenn ëppalewu ma. Je suis théoriquement le chef de la majorité parlementaire, je suis le chef du gouvernement. Kenn ëppalewu ma ci li ñuy def ci réew mi. Fenn laa demul. Ma bëgg nag wax ni li may wax nii, dama jàpp ni dama leen waxoon ni Pastef moo war a doon opposition Pastef ci waxante dëgg. Dinañ ko def ci suuf, bu sottiwul dinañ ko def cercle restreint, bu sottiwul dinañ ko wax ba militant yëpp dégg ko, parce que militant yi ñoo moom mbir mi, parti bi moo moom mbir mi. Ñi doon génn di jël lacrymogène yi, ñi dóor ay bal, ñi ci ñàkk seen bakkan, ñooñ ñoo moom mbir mi. On leur doit ça. Tey ñun ñëpp am nañu ay collaborateurs, lu baax la. Lenn ci collaborateurs yi xamuñu leen woon sax, waaye ñooñu waruñoo ëppale parti bi ci mbir mi, waruñu ko ëppale. Ma bëgg nag, pour bañ a guddal, réitérer li ma wax, di ko wax askanu Sénégal yépp. Ala kulli xaal, li ñu waxanteeg Sénégal yi nañ ko def, mais may dellu di wax ni xam naa ni askan wi yépp wala li ci ëpp tey lañu gën a ànd ak ñun. Bouillonnement médiatique bi bëri na, muy les mêmes médias yoo xam ne ñoo ñu doon xeex.
Loolu it ma wax ci mbokk yi, na Pastef bàyyi di dem ci ay télévision yoo xam ne dañuy xeex. Yàgg naa ko wax bi ñuy ne opposition, ñu naan ma non, il faut ñu dem fa ndax sinon on laisse la place aux autres. Pastef télévision andiw ko fi mu ne. Liggéey yi xale yi def ci réseaux sociaux yi rek doy na ci Pastef. Dem ci plateau boo xam ne ñu jël ay chroniqueur opposition ngi fi, doo gis chroniqueur Pastef, ñëpp wër la contre la. Amadou Ba jàmbaar la, macha Allah, li mu def baax na, waaye bu Pastef demati ci télévision yooyu ñoo xam ne ñan ñoo fi bindoon en 2019 bi ñuy démarrer suñu campagne ni Tullow Oil daf ma jox xaalis, du groupe boobu. Ñan ñooy bind chaque jour lu bon ci Pastef? Lu ngeen fay defi? Bàyyi leen ak seeni télévision. Gis nga nit da ngay am fulla, fi Yàlla rek a fi ne. Te ku gëmloo nit ñi ni presse moo am pouvoir ba mën, presse su amoon pouvoir ñun duñ fi toog. Amul lu ñu deful pour détruire ñu. Du presse bi yëpp nag, waaye li ñuy wax ni groupe yi gën a vis, amul lu ñu deful pour détruire ñu, amul. Yàlla lu mu ne day yegg, day yegg. Kon waa Pastef, la ma leen waxoon 2016, wax leen ko 2017, waxaat leen ko tey, bàyyi leen di dem ci télévision yooyu. Ku lay xeex ak jumtukaayam da nga koy ba. Waaye man nag ku ma xeex ma xeex la de. Man ku ma xeex ma xeex la. Te ñiy jël seen jumtukaay ne ñun la ñuy xeex, nañu xam ni dinaa leen xeex ba ñu yëg ko. Et j'assume mes responsabilités. Projet bi du ñu nangu ci lu dul dëgg. Réew mi démocratie la, waaw. Ubbi nañu débat bi, waaw. Ku ne na wax xalaatam, teg ko fi mu ko war a teg, waaw. Mais lii xew nii, ñun ñëpp xam nañu du yoon. Te ku jàpp ni nag lu ñu war a néewal la, nga am doom bu mat a jël soxna, nga am ay soxna, bis bu ne nit taxaw wax lu ko neex ci koo xam ne da nga représenter institution Sénégal, di tukki partout dans le monde, ñu yëkkati la parce que Sénégal nga représenté. Loolu war nañ ko seetaan ci réew mi? Après ay société civile, tous les fumiers laa ñëw taxaw naan droit de l'homme ak. Et j'interpelle ici encore le président Bassirou Diomaye: na ko régler mbaa mu bàyyi ma régler ko. Na ko régler mbaa mu bàyyi ma ma régler ko. Je suis très clair. Kon la ñu war a def ci Sénégal, nañ ko def ba mu mat sëkk. Ma dalal xelu sénégalais yi, waaye dañu soxla sénégalais yi. Lenn ci médias yi dañoo bëgg a nërmal xelu sénégalais yi. Saa yu ñu xëyee, xool leen débat yi ñuy génne, li ñuy bind Sénégal. Dem leen jël tous les médias du monde, même les pays les plus démocratiques entre guillemets, doo gis médias yu mel nii. Amul ci Sénégal, amul ci àdduna. Le peuple sénégalais doit démystifier ça, daa di defaru, ñu ànd liggéey. Njub am na fi, kenn dootu fi sàcc àll réew mi. Fii ñi fi nekk ñëpp ay ministre ngi fi, ay directeur général. Ku fi sàcc xaalis réew mi, kaso nga jëm, kenn dootu ko fi def. Te justice nag ñu koy interpellé waat, na def liggéeyam. Ñiñ fi torturé, ñiñ fi rey, ñiñ fi sacrifié, justice na def liggéeyam. Kuy woote indépendance, da ngay def sa liggéey. Ñi jël alalu réew mi, am na ñu fi doon convoqué ci ay autorité, dem ma gisee ñu dem ne dañuy dem soutenir. Ñu war leen noon convoqué avant dialogue bi. Gars yi ne taxawal nañ dialogue, non, suñu wootee day mel ni dañu bëgg a yàq dialogue bi. Ba tey di ñu ne furus nañ leen convoqué. Ay milliards réew mi la ñu jël. Loolu la Sénégalais yi di xaar. Mais seetaan ñooñ ñu nekkaat fii te ñoo jël xaalisu réew mi, 5000 milliards yi, lu ci bëri seen poste dugg. Am ay rapport yu ko conclure, am ay affaire yu leer nañ. Ñuy dem di jàpp ay ministre pour 50 millions. Yéen sax assemblée warul leen woon nangu loolu. Biñ ko andee assemblée, da ngeen ko waroon bañ. Nañ leen andil dossier yu am fulla. Dossier yu am fulla yaa ngi fi te ñoom xam nañ ko. Ba tax on a besoin, fan yi di ñëw dinaa présenter le plan de redressement. Réew mi dañ ko war a redresser ci wàllu koom, Ci wàllu finance ak ci wàllu budget. Dinañu woote pour une mobilisation des Sénégalais, pas autour de la politique, pas autour. Bu ñu dégloo sama plan de redressement ba pare, bu dee doy na leen, bëgg naa mobilisation bu ñuy woote, mboolem seen ku ko mën ci Sénégal mobiliser wu, ñu démontrer au monde entier que ñun xam nañ fi ñu jëm, te le peuple sénégalais est derrière son gouvernement et derrière son président de la République pour qu'on réussisse ce qu'on doit faire. Réew, askan moo koy soppi. Les dirigeants isolés ne peuvent rien faire, mais symbiose bi am entre le peuple qui comprend fi ñu bëgg a jëm, accompagner ko, ak li nga xam ne mooy leadership bi, loolu mooy liy soppi réew. Te loolu désormais, à partir de maintenant, bokk na suñu liggéey bi gën a bari. Nañu bàyyi waxu poste, nañu bàyyi waxu nañu dooleel diw, nañu jox diw. Dañu toll ci phase boobu. Buñ ko réussir, leneen lu ñuy wax yépp day yomb après. Mais bu ñu toogee fii, toogaguñu sax, ku nekk naan li tax faluñu kii, li tax joxuñu kii, député yi nañ leen yokkal diw, nañ ko defal. Bu ñu moytul, peuple bi ci boppam moo ñuy gaaw a jéppi, ah, parce que loolu fi ewoon ba peuple bi jéppi ñooñu. Nañu def preuve de dépassement, don de soi pour la patrie. Ñoo ko bind suñu statut, don de soi pour la patrie. Nañu dellu ci loolu. Di gën a félicité waat nag la jeunesse du pays de manière générale, ci seen taxawaay. Te wax leen ni li ñuy liggéey pour yéen la, bu leen kenn yàkkamtiloo. Li ñuy jëmbat pour yéen la, mais combat yi ñuy dëgmal, ma jox leen si yu gàtt rek. Suñu gaz bi dinañ ñu ko jox de, lañ ci soxla dinañ ñu ko jox. Pour le moment bind nañu, ñu yox yoxi ci bras de fer lañ jëm. Dañ koo diglante woon ak yéen te dinañ ko def, parce que suñu alal la te dañ koo soxla, te ñu teg ko ci yoon. Lañ ca war a am, buñ ko amee ba dugal ko ci réew mi, li muy yokk ci koom ak li muy réduire ci coût énergie, kenn xamul nu mu toll. Est-ce que dañ nangu ay multinationales ñëw taxaw rek ñu naan ay dañ régime passé signé woon na? Déedéet. Combat yooyu mi ngi ñëw suñu kanam. On a besoin du peuple qui fasse bloc derrière son président de la République, derrière son gouvernement, derrière les responsables qui ont été mis devant, ñu jëm ci même cap bi. Buñ ko defee, balaa fin mandat bi, ak jafe-jafe yi ñu doon ci réew mi yépp, balaa fin mandat bi ngeen gis meññit yi commencé génn, parce que dans les semaines à venir, dans les mois à venir, les choses vont s'accélérer, day accélérer wu. Kon lii appel la bu ma jëmale ci peuple bi, di woo jeunesse bi à rester plus mobilisé que jamais. Nun dara duñu soppi, fi ñu newoon la ñu nekk, te li ñu diglante woon ak yéen nañ ko def ba mu mat sëkk. La ñuy def fi mu toll nii, ñi yoroon réew mi pendant des années et des années, bu ñu ko defoon tey, fu ñu tuddee Maroc tudd Sénégal. Kon jugé leen ñu ci acte yi ñuy posé, jugé leen ñu ci fa ñu jëm. Lu gën gën saa gàtt sax, mandat 2029 la, nañu toog ba gis progressivement fi ñu jëm. Kon lii laa bëggoon a sédd, partager ak peuple bi. Ci fan yi di ñëw, wax naa ko, dinaa génne bureau politique bi. Dina doon bureau politique d'engagement, bureau politique de combativité, bureau politique de loyauté, bureau politique boo xam ne projet bi dong moo ko ñor. Bu soobee Yàlla, ci fan yi dinañ ko génne. Kon di nuyu aussi waa diaspora, ci lañu démb ak tey, jafe-jafe ñu nekk ak liggéey bi moo tere ma seet si leen. Xam nañ ni na xam naa ni nammante nañu, waaye ci fan yi di ñëw dinañ ñëw ziar si, incha Allah, ndànk-ndànk, progressivement. Dinañu reprendre les tournées nationales pour continuer la mobilisation. Tey la ñu war a gën a mobiliser wu. Dinañu réorganiser la communication du parti et la communication de l'État, parce que dafa am solo.
Waaye ñun ñëpp, ci jamono ju ne, nañuy fàttaliku lan moo ñu taxoon a jóg. Bu ñu pouvoir détourner mukk de ce qu'on était. Nañuy fàttaliku saa su ne lan la ñu waxante woon ak askan wi, principe ñu jiitaloon ba nit mën a risquer bakkanam génn taxaw ak alkaati. Principe yooyu moo ñu war a guider tey. Bu alal fëq suñu bët, bu poste fëq suñu bët, parce que réew mi su baaxee, ku amoon poste ak ku amul poste yi, ñëpp a ci yem. Dinañ ko gis ba mu mat sëkk. Te loolu moo waroon nekk suñu objectif, suñu seul objectif. Te bañ a dugg ci ay calcul politique, bañ a dugg ci ay calcul politique. Musuñoo dox ci calcul politique. Bu doon calcul politique ak jiital suñu bopp, candidat du am ci parti bi. Nañu dellu si ci loolu. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ni lenn moom leer na sama bopp: incha Allahu, on va réussir ba àdduna yëpp xam ne réussir nañu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.